Ak fu ngeen mën a nekk, du jéggalu nag bu baax ci tarde bi. Xam ngeen ko, ñi ngi teeru ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mahi Niass, war a jógee Soudan subaak léegi. Kon yoonu aéroport bi kenn amul foo jaar, moo waral tarde bi. Ñi ngi ciy jéggalu bu baax, di dalal ci première partie Soir d'info docteur Cheikh Gueye, di chercheur, jiite Cadre unitaire de l'islam. Ñi ngi lay nuyu, di la dalal jàmm ci plateau Soir d'info.
Maa ngi lay fay, Binta, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan yëpp fii ak bitim réew, di rafetlu bu baax invitation bi.
Alors ñu ngi ko doon xaar sànq, maa ngi koy wax, la xalif général des Niassènes jóge Soudan, def fa lu rëy rëy rëy, un exploit diplomatique boo xamante ne ñëpp ko bëggoon a teeru, mais au dernier moment du egsi, ndax nee nañu les autorités maliennes finalement bëgguñu woon avion am survoler seen territoire. Dafa delluwaat Niger, parce que c'est la dernière info, il faut le dire. Suba normalement la war a egsi. Déjà, ndax nga gisee loolu?
Waaw, muy wone rek jafe-jafe yi nga xamee ni am na suñu sous-région bi tey ci circulation dem beeg ñëw bi, bay war a concerner koo xamee ne kilifa la boo xamee ni sous-région bi yëpp ñoo ko war a reconnaître. Wane na gravité bi, mais nag ce n'est que partie remise. Je trouve que ni nga xamee ni noonu la demee, ñu bañ a aussi voyager yegg si fi guddi, yegg si fi bëccëg, loolu tamit yàqul dara.
Waaw, maa ngi koy wax léegi, am na loo xamante ne jubóole na ñoo xamante ne ay ati at ña ngay xeex ca Soudan, ca Darfour plus précisément. Tey jii ñu gis ne c'est un succès diplomatique, ñu ngi ciy wax sax religieux. Naka nga ko jàngatee?
Waaw, xanaa di ko rafetlu, di sargal bu baax Cheikh Mahi Niass ak fayda bi yëpp, ndax lii nga xamee ni taxawal nañ ko Sénégal, ndamu Sénégal la, ndamu Afrique la, waaye tamit ndamu diine ji la. Te ku xam diine Sénégal xam ne ñetti mbir yu am solo daf ko ëmb. Mooy d'abord mbir spirituel, ndax ku ne xam na ni ñun ñëpp am na kër goo jokk, am na loo gëm, am na koo gëm, wala boog am na association boo xamee ni moo ëmb li nga xamee ni ñoom ngay àndal di jaamu Yàlla. Waaye yeneen aspect yi mooy aussi bu fekkee laaj na ko, suñu kilifa diine mën na taxaw, taxawal askan wi. Askan wi lii ak lii ak lii kat moo leen naqari. Mu dajee kilifa yi ci lu nit yëg ak lu ñu yëgul, mën a waxtaan ak ñoom. Waaye beneen fonction bi nag mooy fonction régulateur. Fonction régulateur boobu tamit dafay am cosaan yàgg, ndax jiitu na sax tubaab bi ñëw, tubaab bi fii. Suñu kilifa diine yi dañuy yedd buur, dañuy ñaanal buur. Donc loolu yëpp ci njariñ la, ay njariñ la yoo xamee ni ak jàngal aussi nit ñi lan mooy seen diine. Kon nag rôle régulation boobu moom rek la ñu fësalaat tey. Mu nekk nag initiative boo xamee ni fayda bi ko jël nag dafa am solo, ndax tariixa la boo xam ni ndamu Sénégal la fii ci réew mi, waaye aussi ci bitim réew, ndax ku ne xam na ne fépp foo dem ci àdduna bi fekk fa jeexitalu Baye Niass, notamment nag Afrique, ndax boo génnee fii Mali, Ghana, Mauritanie mën naa ko citer aussi, mais aussi Togo, Bénin, réew yooyu nga xamee ni yëpp ci golfe de Guinée bi lañ nekk. Réew yooyu yëpp dafa am ay voyage, def fa ay taxawaay, am fa ay taalibe, am fa ay kuréel yoo xam ne dañoo respecté bu baax li nga xamee ni moom mooy fayda bi. Ba tax na ñuy gis souvent ñoom ñuy dem ay voyage, di fa def ay cérémonie, di fa def ay célébration. Loolu nag doon lu am solo. Ba tax na bu demee tey ba Soudan, xam na ñu bari sax dinañ jaaxle ndax Soudan xaw nañu sori, mais noonu aussi la fa amee jeexital fayda bi. Am nañ fa ay taalibe ci kuréel yu bari, muy ñenn ñi nekk ci gouvernement. Am nañ fa aussi ay taalibe ci ay Darfour, ndax li ñuy wax Darfour mooy këru foor, waa foor yooyu dëkk foofu, ay taalibe Baay bari nañ fa. Ba tax na jafe-jafe yu ñu am depuis lu mat 20 at, 30 at di xeex seen diggante, lu jafe woon a régler la. Ba tax na bu mënee dajale lu mat 50 ci ay kuréel, nga xamee ni ku ne jéem na, muy Nations Unies, muy Union africaine, muy ku ne, moom mu ñëw mën leen a dajale, mën leen a yedd, mën a waxtaan ak ñoom ci li nga xamee ni moom mooy seen intérêt ak intérêt réew ma, lu am solo la.
Waaye aussi li ñu mën a fàttali, ndax man maa ngi doon suivre voyage bi à travers ki nga xamee ni mooy chargé de communication, nga xamee ni mooy aussi chargé de communication cadre unitaire de l'islam. Mais li mu lay expliquer mooy maanaam comme benn chef d'État bu fa dem. Donc rencontré na président bi, rencontré na ay vice président. Mën nañu wax ndax ne vice président Soudan yi ñoo ko invité. Te ku ne xam na ne Soudan dafa am fi mu nekk nii jafe-jafe politique. Même bu dul Darfour. Ndax rébellion bi fa am ak coup d'état bi fa mujjee am.
El Béchir jógee ba léegi.
Ba léegi Voilà.
nekku ci jàmm. Mais au-delà, docteur Cheikh Gueye, li nga xamante ni def nañ ko ci jàngat ci li nga xamante ni prouesse bi mu def foofu, parce que ñu bare wax nga ko, organisation internationale yu mel ni ONU, lu ñu mënul woon moom mën na ko ci en quelques jours. Ban lecture lañ ci mën a def ci pouvoir religieux yi léegi, li nga xam ne def na ko mën a constituer une jurisprudence pour conflit yi nga xamante ne mi ngi fex ci Sénégal rawati et au-delà?
Question bu am solo, mais d'abord dañu taxaw ci personnalité Cheikh Mahi Niass. Cheikh Mahi Niass koo xamee ni la maanaam intellectuel la. Foo toogee ak moom rek, yaakaar naa mbiru géopolitique ak mbiru xam-xam ngeen di waxtaan.
Ñu fàttali que am na maîtrise Al Azhar Égypte la.
Voilà, ci mbiru science historique yi et cetera. Donc koo xamee ni la mbiru xam-xam daf ko neex. Mbiru géopolitique ak maîtrise bi nga xamee ni moom la am ci géopolitique bu àdduna bi. Xaj na looloo tax mu gën a yomb ci moom. Damay wax ne bu ñu doon tey benn gouvernement ci réew mi, nitu diine yi moom mooy ministre affaires étrangères. Ndax ku nekk xam na ne maîtriser na ko. Waaye lii aussi preuve la ci. Mais beneen jàngat bi ñu ci mën a def rek mooy Sénégal am na ndam. Am na ndam ndax dañuy considérer souvent comme benn puissance religieuse. Xaj na raw nañ ñu lu bari ci àdduna bi, mais ci diine néew na réew muñ ci raw. Ba tax na suñu cëslaay boobu dañ ko ci war a wéeru bu baax a baax ngir mën a jëmmal domaine yu bari. Ñoo génn ci benn daje boo xam ne tourisme religieux lañ doon wax. Mais diplomatie religieuse dafa doon lu am solo, ndax diplomatie yëpp dañoo paan fi mu nekk nii. Diplomatie yi dañoo paan. Soo xoolee guerre yi ni mu commencé bari ci àdduna bi, réew yi, diggante réew yi jaxasoo na. Même ci biir ay réew, ay guerre civile ak yooyu commencé na bari. Moo tax ñi nga xamee ni ñoo nekk ay kilifa diine, dafa am rôle bu am solo buñ ci war a jouer. Te Sénégal nag ci wet googu dañ ci am cosaan, comme ni ma ko waxee, maanaam intervenir en tant que religieux pour régler ay conflits, muy fii ci réew mi, muy aussi bitim réew. Waaye taxawaay bu bees nag daf ko laaj, ndax bu ñu xoolee tey jii nii, lu bari lu Maroc di am ci suñu réew yi, ci diine la koy jaare. Kon ñun nit war nañoo mën a wéeru ci suñu ay nitu diine, compétence yi nga xamee ni ñoom moom lañ développé ak respect bi nga xamee ni moom lañ leen jox, ñu mën a jëmmal une vraie politique de diplomatie religieuse. Boo xoolee ministère affaires étrangères tey waroon na am benn kuréel boo xamee ni ay nitu diine ñoo koy séq, di xalaat si réew yi nga xamee ni ñoom ñooy réewu islam yi, ban taxawaay la ci Sénégal war a
Parce que les victoires islam la ci kaw li nga xamante ni dañ jàppee islam comme beneen fàmm si kaw intégriste yi, si kaw vraiment les djihadistes.
Loolu beneen dimension bu am solo la, parce que effectivement foo waxee l'islam ci àdduna bi, li ñëpp di xalaat mooy terroristes yi ak ñi nga xamee ni ñooy xeex pour l'islam, ñu leen di jàppe ñoo ay reykatu nit et cetera. Mais bu ñu demee ba nga xamee ni suñu islam bi nga xamee ni islaamu digg doomu la, li ñuy wax wasatiya, maanaam juste milieu, loolu mu mën a loolu boobu islam moo mën a jur ay jureef yu am solo ci mbiru diplomatie, ndax jàmm ak jàmmalante ci diggante ay nit ak ay mbooloo ak ay dëkk moom mooy base bi. Ba tax na war nañu mën a am taxawaay bu bees, te nuru na ne sax dafa ñor, ndax léegi foo dem ci tariixa yëpp da ngay gis ne li ñëpp jàng lañ jàng.
Diplomate, ay diplomate sax bari na ci ñoom, ñoo xam ne diplomatie sax lañ jàng ci réewu arab yi ñu jànge. Waaye aussi même bi ñu ubbee fii ENAM, fi nga xamee ni fa la ñuy jàng diplomatie, ñoom ñu ci bari tamit fa lañ jaare. Ba tax na bari na léegi suñu ay ambassades yoo xamee ni ay nitu diine ña nga fa wala ay consulat. Donc loolu ouverture la boo xamee ni il faut ñu gën ci accentuer.
Comme ça le ministère des Affaires religieuses bu fi amoon, yooyu yëpp mën nañu ko dellu siwaat.
Waaw, loolu moom xam naa ni Effectivement, rabâché nañ ko plusieurs fois.
tey ji am na doole.
Jàpp nañ ne réew mi mi ngi ñàkk lu bari ci ñàkk am ministère boo xamee ni mbiru diine ak lépp lu ci aju moom rek lay toppatoo. Ndax comme ni ñu koy waxee de manière franche, ministère de l'Intérieur cosaan la muy yore mbiru diine, mais tubaab bi ko fi indi woon, c'était pour contrôler suñu chef religieux yi, mbiru sécurité la doon gérer. Mais ñu pour def leen ay vrais partenaires, di leen maanaam sukkandiku ci seeni xalaat, sukkandiku ci seeni taxawaay ci askan wi ak nit bàyyi xel bi leen nit ñi bàyyi xel. Loolu du ministère de l'Intérieur moo ko mën a régler, même si mi ngi def ay efforts, parce que ñun dañuy collaborer ak moom. Waaye nag fi mu nekk nii dafa jot ñu am benn ministère des Affaires religieuses, amaat ko bokk. May xalaat suñu mbokk Bamba Ndiaye, di ko ñaan Yàlla yërëm ko, ku jàmbaare woon. Ba tax na ñun li nga xamee ni ñu ngi ciy invité waat nguur gi mooy ñu dooleel diine ji, mais pour njariñu réew mi la.
Surtout foofu laa bëggoon duggee sax, docteur Cheikh Gueye, parce que bu ñuy wax diine ji, du ñu wax rek l'islam. Même le christianisme ci la bokk, ndax jàmm, yaakaar naa ne Bible am na lu mu ci wax, Alxuraan am na lu mu ci wax. Si jamono gi nga xamante ni violence bi c'est érigé en règle dans la société, violence verbale, violence physique, ñi ngi reyee, ah, les politiciens qui appellent toujours à la violence. Yaakaar naa ne war nañu am régulateur yu mel noonu nga xam dañ leen di wax nag yem leen fii.
Waaw, loolu soo ko xoolee quand même ci réew mi, da ngay gis ne mi ngi fi. Ndax mën naa ci rappeler intervention cadre unitaire daaw ci crise u mars bi. Déparé ko kër Thierno Madani, comme ni ma ko fàttalee tey, waxtaan ak ñi nga xamee ni ñooy porte parole kilifa diine yi. Mujj gi ñu def adresse à la nation collective. Ba pare dem seeti président de la République, dem seeti opposition bi. Loolu nitu diine ci Sénégal moom rek lañ ko mën, lañ ko may. Moo tax waruñoo def lenn loo xamee ni da leen di nasaxal, ndax bu ñu leen nasaxalee, réew mi nasax. Te doole bi nga xamee ni moom lañ leen di war a dooleel, dañ ko war a assumer. Li may gis souvent, ñi nga xamee ni maa ngi leen tudd ay laïcard, dañuy jàpp ne même dëkk yi nga xamee ni dañuy revendiquer laïcité, duñ defal dara seeni nitu diine. Du dëgg. Su ñu ko gëstu, da ngay gis ne Sénégal li muy defal ay nitu diineem, France ko ko ëppale, Belgique ko ëppale, Allemagne ko ëppale. Ni ñu koy defee nag la ñu war a étudier, xool ko, ndax dañuy nangu ne ñii mbiru éducation religieuse, état mënu ko, ñoom ñoo ko mun. Fonction moralisateur de la société, moralisatrice de la société, ñoom ñoo ko mun. Régulation de la société, nga xamee ni nguur gi mën na ci investir ay centaines de milliards te du réussir. Ñoom benn kilifa mën na jóg daal di wax ni nañ def lii, ñu def ko. Kon loolu bu ñu ko amee, surtout nag mu doon réew moo xamee ni Sénégal, muy ci musulman yi ak ci chrétiens yi, kuréel yëpp dañu organiser. Ñi nga xamee ni ñooy sénégalais yi déggal leen. Moo tax nag lu force la boo xamee ni dañ ko utiliser comme une puissance. Nga xamee ni day jëmmal taxawaayu Sénégal fii ci biir réew mi, ci suñu jàmm, suñu dal ak suñu développement. Dama jàpp naa ne sax même suñu développement, buñ ci sukkandiku woon bu baax ci kilifa diine yi, weesu nañ fii. Donc fi mu toll nii nag dafa jot pour lépp loo xamee ne Sénégal mi ngi koy jëf, parce que diplomatie Sénégal am na doole. Kooku mun nañ ko nangu depuis Senghor et cetera. Mais li ko gën a mën a dooleel nag tey mooy suñu spécificité, mooy nitu diine yi jóg, ñu dooleel leen. Bépp conflit bu am Afrique, ñu fexe ñu dem ca, ndax buñ leen yónniwul wala ñu yóbbu leen, yeneen réew yi ñoo leen di woo. Ndax nañu leeral lii xew Soudan, moom tëbul tëbul rek dem fa. Dañ koo woo boo xamee ni ci ay besoins ak aussi étudier moom ban Ban njariñ ak jeexital la mën a am ci conflit boobu moo tax ñu woo ko, jël avion jox ko. Booba ba tey ñu jël ay avion, même jet privé bi ñu ko jox nii, noonu la demee. Gouvernement Soudan moo ko jox.
Il faut
Loolu dafa am solo, jàngat bi.
Il faut aussi ñu xam nitu diine bi kan la, parce que day fa mel ñu bari dañ leen di rax aussi. Bu yàgg ba yaakaar naa ne am na ñoo xamante ne ba léegi sax bu ñu waxee ñu xam ne ñii ñoo war a wax, mais dafa am ñeneen ñu ci rax ñoo xamante ni dañ cee boole lu ci bokk, dañuy mbubboo diine ba pare nekk ci biir di politique. Dañuy dem ba gars yi dañ leen di démystifier, dootuñu xamante kan mooy kan. Dañuy gis sax léegi ku nekk ci internet di saaga kilifa diine. Nañ ma baal ci kàddu gi, mais loolu yëpp naka la ñuy defaat ba mun ko raxasaat ba mu set? C'est ça la question.
Waaw, loolu man jàpp naa ne solution yi mi ngi fi. Mooy comme ni ma ko waxee rek, nañuy gën a dooleel kilifa yi, gën leen a jox gëdd. Su ko defee, bu ko mag yi defee, xale yi def ko. Mais bu fekkee ñoom dañuy fexe fu ñu toll di tuutal kilifa diine yi, di wone ne dañ leen di jox ay xaalis, te fekk du dëgg, loolu day tax xale yi xeeb kilifa diine yi. Loolu.
Loolu opposition bi nga bëgg a wax.
Opposition bi ak pouvoir yëpp, tax ku ci dem ci ñoom.
Yaakaar ne jox nañ la dara.
Voilà, donc et puis yaa ngi wone ne man la gën a.
Moom laa lay wax léegi, parce que am ñuy rax aussi.
Mooy li ma wax.
Demande audience, boo demee ñu jox leen, ñu daal di féete fee.
Loolu li, mais li am solo mooy ñu sukkandiku ci kilifteef yi am ci biir kuréelu diine yi.
Maanaam.
Maanaam xalif généraux yi. Ku nekk xam na ne ils sont irréprochables. Ñi nga xamee ni ñoo leen wër, mën nga wax naan xaj na kii def na lii wala kii def na laa, mais ay structures yu organisé lañu, ñu structuré. Donc ñooñu war nañ mën a am ak ñoom ay projet ci ku ci nekk yoo xamee ni day renforcer seen maanaam pouvoir, renforcer dëkk yi nga xamee ni fa lañ nekk. Ñu rafetlu bu baax programme ville religieuse yi nga xamee ni nguur gi def na ko. Il y a quelques années, c'était impossible. Boo ko yëkkatee ñu ne ah non, état warul defal dara diine. Donc yooyu ay ouverture la yoo xamee ni il faut ñu góorgóorlu ci. Su ko defee ñu gën a dooleel éducation religieuse tamit ci réew mi, ndax daanaka ginnaawal gi ñu ginnaawal tariixa yi ak organisation islamique yi ak njàngalem diine en général, xaj na loolu perte bu mag la pour réew mi. Bis bu ñu ko rectifier, dinañ weesu
fii. Waruñu boole ñi nga xamante ni vraiment ku mel ni Cheikh Mahi, li nga xamante ni mi ngi koy jàngale, mi ngi koy génne àdduna, nit ñi di ci gëstu, ñi lu mel ni Serigne Touba, li mu bind bari na, yeneen këru diine yi li ñuy bind bari na, mais soo demee xale yi tey li ñuy jàng ak li nga xamante ne am nañ ko comme richesse, ah, est-ce que waruñu xoolaat aussi li ñuy dugal ci boppu xale yi?
Lu am solo la. Ñun en tout cas bokk na pour cadre unitaire de l'islam suñu principal combat, ndax jàpp nañ ne yeneen combat yëpp, combat boobu moo leen ëpp doole. Mooy nan la ñuy def ba ci segment yi nekk système éducatif bi yëpp, muy li ñuy wax moderne, muy classique ñun bi ñu jaar, ak yeneen segment yëpp, ñu fexe dugal fa njàngaleem diine, waaye aussi njàngale diine bu suñu mag ñi nga xam ni c'est assez spécifique, mbiru jàmm, mbiru vivre ensemble lañ ciy insister. Waaye bu dul ginnaaw loolu, ñu fexe tamit ba li nga xamee ni moom mooy njàngale bi jëm ci daara yi, ñu soutenir ko, jàppale ko bu baax, parce que fi ñu teg njàngale daara ba ñu amee indépendance ba léegi ñaaw na. Loolu tamit ñu Des daara yooyu yëpp xaw na yeex.
Annoncé la modernisation des daara.
Waaw, mais war nañ ci gën a góorgóorlu. Waaye tamit ñu teg benn conseil supérieur islamique. Loolu ñun jàpp nañ ne mënatul ñàkk. Suñu kilifa yi, ñoom ci seen bopp, nguur gi dafa war a fexe ubbi bunt boobu. Su ko defee, taxawaay yi nga xamee ni moom la ñuy taxaw ci domaine yu bari, ba ci domaine diplomatie bii nga xamee ni moom la ñuy wax, dina gën a leer, dinañ ci gën a am vision yoo xamee ni dañ ciy tëral ay stratégie yoo xamee ni Sénégal dina ci mën a am njëriñ, Afrique am ci njëriñ.
Am na solo, docteur Cheikh Gueye. Waxtaan bi neexoon na, mais waxtu wi jeex na. Ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi lay sant bu baax, en tout cas di sargalaat bu baax fayda bi yëpp, di sargal bu baax Cheikh Mahi Niass ak liggéey bi nga xamee ni def na ko. Di leen nuyu, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Dañuy dem publicité. Gannaaw publicité yi, Ibou Kane Diallo Diéry dina fi teew pour le journal.